Wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu peut-être ci aspect boo xam ni, voilà, comme niñ ko gisee rek, muy artisan patriote yi nga xamante ni dañu mer ba futt jëmale ko ci président Macky Sall. Li tax ñu mer nag mooy peut-être yenn accords yi nga xam signé na ko ci 14 chambre de commerce yi, de métier yi. Nee nañ loolu jamono ji ñu toll, nguuram jeex na ba pare, kii ñëw moom moo war di signé. Ndax fii ba le deux, ndax président amul prérogative di signé yenn yi aussi?
Waaw, fii ba le deux mooy président, mais Khalifa, fàttalikul ni président dafa am parti te nekk chef de parti, nekk chef de coalition, donte bokkul ci ay élection physiquement, moom ci jëmmi boppam, xolam ak xelam mi ngi ci biir élection yi, ndax tànn na candidat, gëm na ko, gëmu ko, wóoruñu, loolu ñoom la. Mais kantaaka nañu bàyyi xel nag ni lenn dafa am lu ñuy gën di jege élection yi, ñoom ñu yore appareil bi séentul ñu fàtte seeni privilège, seeni bànneex, seen voyage yu metti yi, première classe yi daan dagg lu bari ba nga xam ni ci ndodd askan wi la daan jógee, delloo askan wi. Secteur boo laal, soo nee sëqat sax la nga laaj ñu jox la ko, signé la, xaatimal la, pour lan? Jéem la convaincre, fàtteloo la yow souffrance bi nga dundoon pendant 12 ans ba mu des ay fan. Période boobu nag, lépp lu ñu la ci signaloo tey ba nga fàtte ba jàpp ni yow ñoom fajal nañ la sa soxla, fajal nañ la say jafe-jafe, séentul ni li ñuy faral di wax rek, jën ba ca biir géej ba mépp ba nga koy sànni fajalu ko xiifam de. Mais noo ko naxee ba jàpp ko la. Tey jii mën nañoo fàtte seen intérêt yépp, li muy coûter askan wi, seeni téléphone, seeni voyage, seeni déplacement, seen lépp ci am ndodd askan wi lay génn. Tey mën nañ koo xañ seen bopp benn laps temps bu gàtt, delloo ko askan wi, askan wi jàpp ni ñoom ñi ngi wàññi, ànd ak promesse ak digge yi ñu ciy teg pour lan? Laver mémoire yi ba ñu fàtte souffrance bi ñu dundoon. Or que nag loolu, il est temps que muy secteur artisan bi, Khalifa, secteur artisan bi, chambre du métier yi, demal. Secteur yëpp a dee. Tailleur yi, gone yi doon góorgóorlu di am atelier akus néew, amatuñu lu ñu fayee courant pour mën di liggéey wala location, parce que seen chiffre d'affaires dafa rës, nit ñi talatuñu sax ñawlu ñawlu tegaloo. Nga dem ci menuisier yi, commande bi ñu doon am jafe, amatuñ ko normal. Soudeur métal yi, courant baa ngi leen di bëgg a rey. Menuisier aluminium yi, même chose. Maçon yi tey fi ñu toll nii, entreprise étrangère yaa ngi leen di bëgg a rey. Secteur boo laal, ciment seer, nit ñi tabax lootuñu, maanaam lépp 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 dafa metti. Moo tax secteur artisan bi, muy les patriotes, muy beneen secteur, boo demoon ci citoyen lambda bi nga xam ne tey ouvrier la, bokk ci secteur artisanal boobu, ci biir koñ bu mu mën a doon, nga dékk ko micro, laaj ko lam lay wax ak ñooñu tuddee seen bopp artisan patriote, du ñu waroo. Parce que ñoo bokk lu ñuy dund ci biir réew mi. Kon nag xat, il fallait que li ma waxoon sànq lay waxaat na askan wi ubbi seeni bët, xool bu baax a baax. Lu ñu muñoon ci pendant 12 ans ba mu toll fii, xeetu promesse bu mu mën a doon buy bàyyikoo ci nguur, nañ ci ubbi seeni xel te demee ci ak sago. Bañ cee soobu soobu boo xam ni da ngay fàtte yow li nga dundoon, après nga def ko sa moroom def ko, nga fexe ba góorgóorlu ñoom continuité boobu, ay weer lañ ciy teg nga tàmbaliwaat di ñaxtuwaat. Ndox du wàcc yoonam. Li ñu mën wane nañ ko ci secteur yépp, soppi ko rek.
C'est important, Baye Moussa.